Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi, stade Abdoulaye Wade la ñuy inauguré. Ñenn ñi ne stade Pape Bouba Diop, ndax gis naa am ku bind loolu ci Facebook am. Am loo xamante ni xew na ci dëkk bi, coow li bokk na ci diggante musiciens yi, parce que kenn ku nekk mi ngi naan yow la ñuy jiital, yaa ko war a jouer. Am na ñu ne ni Wally Seck communiqué, moom moo fay jouer. Ñenn ñi ne déedéet, Youssou Ndour moom la ñu jox li nga xamante ni moom mooy lépp lu équipe technique bi ak moo ko jiite. Am na ñu ne sax Queen Biz dafa war a live. Loolu lépp danañ ci dugg andi ci ay leeral. Tey mbokk yi, danañ waxtaan ci ñaan Yàlla, danañ waxtaan ci xam-xam. Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy la ñu seet si, ñu war a waxtaan ci li nga xamante ni bokk na ci liy doxal Sénégal kanam ak li nga xamante ni mooy tax Sénégal du dellu ca ginnaaw. Bokk na ci ñaan Yàlla, danañ ci dugg, danañ dugg ci xam-xam. Gis nañ nit yor musuwaaram, yor ab siwo di wis li nga xamante ni moom mooy turbine bi ci stade bu bees bi. Laata loolu la ñu bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Mbokk yi, tey gan ñi ñëpp nga ci dëkk bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Muhammadu rasulullahi wallasina maahu ashiddaau alal kufaari ruhamaa baynahum taraahum rukaan sujudan yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwanan simaahum fi wujuhihim min asaari sujudi salika masaluhum fi tawrit wa masaluhum fi anjili kasaara axraja satu fa talas bisiri. Allahuma innaka taxlamu sihra wa halaniyati faqbal maxsirati. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk yu baax yi, bokki àdduna, bokki Sénégal, fu waay mën a toll ak koo mën a doon, jàppal ne Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar Sy jox na la loxo xolom di la nuyoo nuyoo bi gën a sakkan, gën a yell, muy baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu nuyoo nag, santaan ñëpp li nga xam ne moo dal sunu kaw ñun ñëpp nu bokk ko, muy suma waa ji ma jàkkaarloo, muy Alxaaji Medoune Diouf, ñàkk woy juróom wu góor. Waaye nag comme que Yàlla dee la njëkk a bind, soog a bind dund, ndax aaya ba ñëpp miin nañ ko: xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ca Yàlla la nu bay ko, waaye ca la ñuy dellu it nag. Ñu ko koy jaal, di ko jaal mbooleem fameem ñem ñëpp ak mbooleem kum bokk ak Buur Siin Kumba Ndoofeen. Ñu ngi ko koy jaal, di ko ñaanal it Yàlla, Yàlla may leen xolum muñ, njaboot gi mu fi bàyyi ñoom ñëpp, Yàlla barkeel leen bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah, alaaj dégg.
Sëñ bi, tey boo xoolee Sénégal am na ay gan, ndax ku mel ni ay Drogba, Samuel Eto'o, Patrick Mboma ak yenn ci président Afrique yi, yaakaar naa ñëpp a ngi ci dëkk bi. Président Macky Sall am jëf ju mu jëf di inauguré stade bi nga xamante ni mooy stade bu Abdoulaye Wade. Am na ci ñu bëree bëri ci ay kilifa ñoo xamante ni ñëw nañ. Football newoon nga buñ la ci laaj. Waaye fii dëkk bi toll, sëñ bi, faaw nga dimbali ñu dikk ci. Ni ñu ci dikkee mooy ci côté mystique, ci côté ñaan Yàlla, ci côté bi nga xamante ni Sénégal bu ko jëfandikoo, yaakaar naa ay ndam dana ko bëri lool ci stade bi nga xamante ni moom la ñuy sanc. Sëñ bi, bu njëkk mag ñi bu ñu daan sanc, ana nan lañ daan jiital ci li nga xamante ni mooy sanc? Waaye mag ñi bu njëkk bu ñu daan takk jabar, lañ daan jiital ci laata ñuy takk jabar? Mag ñi bu ñu daan ut waruwaay, lan lañ daan jiital ci laata ñuy ut li nga xamante ni moom mooy waruwaay? Secret sanc.
Waa sanc dafa am mag ña nag, am na bis yuñ ca daan tàmm. Xëy na nag état ñoo jëlal seen bopp bis, waaye nag talaata nekk na ci bis yi nga xam ne mag ñi danañuy wax ne talaata moom talut kenn. Talaata ak àjjuma, suma way jur wu góor boo ko mosaana tàggu di ci dem ci ñaari bis yi dee dala koy tere. Waaye nag fu mel ni stade ci lan, ndax li am arena, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu am ca bële, ndax arena bi gars yi di dajale bari na lu fay am ay tooxi doona yoo xam ne dem nañ ba lenn ci sumay nawle. Maa ngi dégg ñu ne arena ba am na lu ca ne. Waay waaw, mooy ne gis nga lu mel ni fu ay mbooloo war a dajee, bàyyi nit ñee dugg si, war nga ko wàcc mboole mi façon. Man nag gis naa benn waay buy wis, man xaama ku ko wisloo.
Kii wis stade bi.
Ku ko wisloo.
Day wis.
Macky nag ñim engagé bari na, waaye nag ci biir engagement bi ñi ma gis ñuy wis, ñooña waru ñoo wis.
Ah bon.
Te gis nga fu ay kilifa war a dajee si Sénégal, bentoo yàggatul mu dajee fa waat ak Égypte. War na waajal boppam ni mu waajale ne musiciens yi war nañ fa ñëw, war na waajale ne sëriñ si war naa leen fàtte.
Kon nga jàpp ne sëriñ si lañ fa waroon njëkk a tëj.
Avant ñii ñëpp di dem, la doon dalal sama xel man Serigne Cissé mooy ne Macky de déplacé na sàngam ci ay kilifa ngir ñu ñaan ca bërëb ba. Ñaan nga nag ñaanuñu ngir fubal.
Waaw.
Ñaanuñu ngir fubal. Xam nga lu tax ñuy ñaan? Ña fa war a dajee si Yàlla defal leen jàmm.
Kon ñaan jàmm.
Ñaanit Sénégal gi nga xam ne ñoo sanc, ñoo am lii. Mboolem kuñ fa mos a dajeek nañ ko dóor, waaye bu ñu leen dóor ñu ñaan ko fa. C'est important. Waaye fi jamono toll nag, gars yi dañuy mujjee yoo xam ne moom la ñu war a njëkkee. Ñoo ngi félicité président Macky Sall ci taxawaayam ci diggante mu jeunesse su Sénégal. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla gën a kàttanal. Ñoo ngi ñaanit nag mboolem ku fa dem Yàlla nga dem ci jàmm, ñëpp si ci jàmm. Mbir mi it Yàlla na nu jig. Yàlla nañ fay dóore te Yàlla bun nu dóor. Waaye nag ñaan dañ ko war di jiital ci mbir yi. Waaye ba léegi déggaguma ci ne diw lañ ci ñaanal, diwa ca ñaan. Gis naa nag kuy wut puudar, xaw ma puudar ba puudar lu mu doon ci réew mi. Mu ngay daal puudar ba daal ngay naaw. Xaw ma loolu lu mu puudaroo, waaye Yàlla na ca jàmm topp ci barke sëñ Babacar Sy.
Sëñ bi, ba tey ci wàllum sanc, am na ñoo xamante ni yaakaar naa da ngay gis ñu togg ay laax, ñii di jàng kaamil, ñii di jàng Alxuraan, ñii di def li nga xamante ni moom mooy sarax. Lan nga jàpp ni moo gën ci ab sanc foo xamante ni boo fa sancee rek Yàlla suñu borom dana dogal dana sedd ci yow?
Waa xam nga mag ñi defuñ dara ngir bakkan. Mag ñi lu nu def am na lu tax nu def ko. Gis nga lu mel ni sarax nga wax ko, dafa baax ci bërëb. Lu mel ni ay kaamil dafa baax ci bërëb. Bërëb boo bëgg a am mu sedd guy ba doo fa am benn jaaxle. Ñaar yi de buñ ca njëkkee xelum Serigne Cissé dal, buñ ca amul na xelum Serigne Cissé du dal.
Mooy yan?
Muy kaamil ak i laax. Bu ko defee kan nga ko jox? Yàlla. Kan mooy aar jaam ñi? Yàlla. Kan mooy dimbale jaam ñi? Yàlla. Kan mooy nangu sarax si? Yàlla. Yàlla yow mi mën a aar, aaral nu sunu lii, sarax bi yow loon ko jox, yaa moom ñi ko lekk, yaay nangu ñaan ñi, kon jox nañ la ko te Yàlla rek a tax. Bu ca duggee xelum Serigne Cissé dana dal, ak keneen ku dul Serigne Cissé bu ko dëggee xelam dal. Waaye ñaar yi nga tudd amut ca, defuñ ca laax, jànguñ cay kaamil, ca moomu sanc de sëñ Cissé dana cay tiin, ndax mag ñi lu ñu mos a def boole cay ñaan. Te nit nag ab jullit bu amul lu dul ñaan, lu muy dugg na ca ñaan Yàlla. Bu ca ñaanee Yàlla, Yàlla dina ko dimbale alaaj dégg.
Xam-xam nekk mbir mu am solo, rawatina li nga xamante ni mooy seet fi jamono ji toll. Nga ne nit a ngi ñàkk loo xamante ni li ko ko ñàkk loowee lu ndaw la, te lu lépp ñàkk xam biddiwam, ñàkk xam rawaanam moo ko ko yóbbee. Nit am mi ngi daw di ko song si, ñëw ba jege ko mu mbas ko mu jàll. Li ko waral mooy ñàkk xam saraxam. Kon sëñ bi faaw ñu duggaat ci seet, andi ci ay xeeti jàngale, ndax nit ñi war nañoo doxaat nag seetlu ji seen yaram.
Waa xam nga laay dégg, nit ki dafa am tabian. Nit ki nag boo xamul yoon wi nga war a jaar pour nga yegg fi nga jëm du yomb. Ndax seet muy li sixaara mag ñee ko fi ba. Bi ko fi mag ñi baxee nag, man nag dama koy faral di misaale ne képp koo xam ne yow ñemewul a gàcce, lépp luy dugg seet ko baa ngi cay dugg. Waaye nag ku ñemee gàcce, bu la neexee gisal mbir rek songu ko. Bu dee ci société boo xam ne da nga fa war a liggéeyi, war nga ko seet. Jabar ji nga war a takk, war nga ko seet. Pàkk bi nga war a jënd, war nga ko seet. Oto bi nga war a jënd, war nga ko seet. Ndax lii yëpp ndax gën na ci yow wala gënul ci yow, wala baa ngi ci jot, lan nga war a def. Ndax boo seetee lii mooy waral alaaj dégg lépp loo xam ne bëgg nga ko ci àdduna rek, day waral yow nga xam yaay kan. Te nit ku ne war naa fexe xam moom mooy kan. Ndax wax naa leen ci samay biir wax ba tàyyi ne sama sang ba sëñ Mansour borom daara ji daf ma waxoon ne ma nit ki boo ko bëggee dimbale da ngay fexe xam mooy kan. Xam mooy kan nag mooy benn nga seetal ko ci ndox, benn nga teetal ko ci téere bi ñuy wax sayar ja, benn nga seetal ko ci raml muy suuf si nga xam ne sunu magu pël ñi ñu ngi koy def. Ñetti xeetu seet yi nekk fànnin woo xam ne koo ci seetal te toppoo sa bakkan, loo ko ci wax dëgg lay doon. Kon ñett yi ma wax la Serigne Cissé ne boo ci bëggee ba ci nit a ngay dem di toppatoo lu mel ni wàllu visa, saa su demee ñu récité ko. Lan moo waral ñu koy récité?
Surtout jamono ji résultat bi dafa bëri tool.
Dafa bari. Lan moo waral yow ñu lay récité? Nit a ngi bëgg jigéen, Ñuy waxtaan ba yeggu ca bis ba demee mu bañ. Lan moo tax mu bañ? Yooyu ay sew-sew la yoo xam ne lenn mënul koo génne lu dul ak seet. Nit ki ba ci attaa wërsëg wa day toppatoo ay mbir, dem bañ na ko suba ñu jox la, ba suba mu dem du ca jot dara. Lan moo waral loolu? Kon seet day taxawaat foofu am fa wàll. Kon nit ki yow loo mën a doon alaaj dégg, da ngay fexe di gëstu say mbir di ko seet. Seet nag saa soo ko defee génnal na lay sarax. Damay faral di wax ne nag mën a seetlu mën a saraxe moo ko gën. Bu ko defee boo mënee seetlu te mënoo saraxe doo xam njëriñal seet. Xam nga lan mooy njëriñal seet? Nangoo saraxe. Waaye booy seetlu te doo saraxe alaaj dégg, du am problème, du am njëriñ. Ndax nit ñi ñii ñu ngi leen bind ci ngelaw, ñii ndox, ñii suuf, kenn ku ne sa tabian am fu mu yennu. Tabian yooyu nag pour nga xam ko faaw rek nga nangoo seet. Boo ko defee pour nga dimbale nit ki day yàgg, day gaaw alaaj dégg.
Dëkk bi li fi dugg ci ay gan bëri na, li fi dugg ci ay vedette bëri na. Boo xoolee ñu mel ne ñoom Oto, ñoom Drogba, ay Patrick Mboma ak ñenn ñoo xamante ni yaakaar naa ku lim juum. Sénégal la ñu ñëw. Mais Sénégal bokk na ci li ñu koy bàkkee mooy réewu jàmm la, réewu teraanga la, amul violent. Mais dañuy gis ne fan yi dëkk bi xaw na am tuuti violent, ndax gis nañ benn bijoutier am ku ko rey, dugal ko ci saak daa koy daggatee. Yaakaar naa kon yooyu bu ñu koy dégg ci Sénégal, yenn gan yi sax bu ñu fi ñëwee seen xel mën naa bañ a dal, doonte réew mi réewu jàmm la. Mais kaaraange kon jot na ñu sang ko ci dëkk bi. Jot na kaaraange tamit nit ñi seen personnel kenn ku nekk am ko.
Alaaj dégg, man ku miin a déglu sama waxtaan, man Serigne Cissé mu Serigne Babacar, da nga dégg may insister ci kaaraange. Ndax nit ñi danoo bon. Nit ñi danoo foo. Yàlla da lay dimbale nga nekk am Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy. Yàlla am lu mu dogal ci sa jëmm ji ci ay xeetu tiraanga, am waay ju nekk fële du la ko nangul. Ca biir nangul ga nag mën na ci jëf ci làmmañam fu ne mu jaar fa di yàq, doxul mu dem ci maaman ngir yàq la. Ci biir bëgg laa yàq joojee nag, na nga fexe aar sa jëmm ci lan? Ci téere bi Yàlla bi. Nga jël ci aar sa jëmm ba nit tey ci tey bu la bëggoon a dogaale def la niñ bëgg laa def, nañ def biisu cee boobu, Yàlla dana ko teg loo xam ne dootul la tal bay ñéem a jëw di xaar fenn di la pour yàq la. Ndax nit war naa mel noona. Gis nga kaaraange dafa war a toll ci jëmmi doomu aadama ne nit ki am na noo war a mel ba tey ci tey bu ñu waxtaane woon def seen gang bëgg a dajeeg yow, Yàlla dana leen teg leneen loo xam ne ñoom duñ la tal yow. Foofu la kaaraange di toll ci nit ki. Ni bayre di mel ci nit ki bu nit ki ne jaa nit ñi di yuuxu, foofu la kaaraange war a toll ci jëmmi doomu aadama ji. Ndax nit ba ngay xam yow yaay kan, na nga fexe ba të. Te nag mooy lan? Ku la song bu mu la songati. Ndax nit day aar boppam. Ndaw ñi nanu wuti kaaraange. Gis nga kaaraange boo ko amul, doomu ci nit nga yor lu ne alal ju ne gàññ. Toog a toog alal ji di ko rëcc. Lan moo ko waral? Ñàkk ak kaaraange. Waaye toog ci sa ginnaaw di la xeex guddi bëccëg, sëriñ bu mu dégg dem fa di fa yóbbu saw tur. Kooku nag bu kaaraange jiitoo ci sa jëmm ji, munu la yàqal ci benn façon. Ndax gis nga kaaraange dafa baax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos nañ koo catu ci wàllu lan, ndax lan bi mu ko boo gisee aay wa in yakkaadu daal di wér. Lu mel nii la. Ndax yonent bi dañ koo catu ndax cat dafa wér. Gis nga li gën a garaaw ci lii fi nag mooy ab làmmañ alaaj dégg. Waaye nit dafa war a am kaaraange, rawatina ak koo mën a doon ci àdduna. Baa ngay wuti lenn, wutal kaaraange ci sa jëmm ji ba yëg ne am nga ko, leneen looy doxe nga su ko doxe.
Ñu gis ne ba tey artistes yi, yaakaar naa wax ji ak coow li bëri na seen biir. Kenn ku nekk def na déclaration. Mais boo xoolee da cee am déclaration yoo xamante ni dafa am yenn ci artistes ñoo xamante ni ni ñu waxee, dafa mel ne ñoom la président joxe fi ne ñoo war a tëgg. Ñenn ñi ne déedéet, Sénégal kenn ku nekk war na cee gis boppam. Am ñu ne yëf yi teg gi ñu ko teg ci loxo Youssou Ndour loolu mooy yoon ndax moom mooy roi di mbalax. Am ñu ne déedéet. Ndaw ñi kan?
Youssou mooy seen baay.
Ah.
Président keneen ku mu ko joxoon ci réew mi.
Waaw.
Joxul ko Youssou.
Waaw.
Bu problème am moo ko indi. Ndax buy ñëw leen di am, Youssou moo war a woote ne dikk leen. Ni président mën a toogee ca palais ba na ana ministère yi ñu topp sama ginnaaw dikk leen. Noonu la yëfi amee yoon. Gis nga dëgg, fu mu la fekk wax ko. Nit bul topp sa bakkan. Di wax loo xam ne danga koo wax ngir lu neex nit. Lu mën a xew waxal liy dëgg. Mboolem ku fi wéykat ci réew mii, bu fi fekkoon Thione Seck, dañ naan coono Youssou ñooy jiite gune yi.
Dëgg la.
Waaye fekkut fi coon, kon Youssou seen baay.
Dëgg la.
Kon Youssou mooy jiitu.
Mboolem ku ci mën a tegu mu ne ñëw leen ngeen bokk ko. Youssou bu ko neexee dem ba ca kaw sax ne wuyu ma guddee dikk leen wéy. Ndax lan? Ndax mooy njiit. Ndax boo juree doom ju mën a wax looy waxati?
Wax nga dëgg de.
Boo demee ba am doom joo xam ne mën naa taxaw nga waroon a dem fi mu toll yu benn. Youssou Ndour lu muy toogati TFM di wax naan programme TFM na doxee nii te Birane ne fi. Wax ju ne dafa am dalil.
Dëgg la.
Bu ko defee ñàkkal boppam xorom. Ndax place ba mu war a taxaw jur na doom ju ko fa mën a taxawal. Njàng maa ngi fa, xam-xam baa ngi fa, dignité jaa ngi fa, fulla jaa ngi ca, fayda ja, kenn déggul Birane ci dara. Ndax lan? Ak yaram. Kon bu Sénégal amee benn symbole, ñu ne symbole bi lan la? Ñu ne ci ban tur lañ ko mën a jaaree ngir tur ba dem? Ñu ne nañ ko jaaree ci Youssou, mu woo ay doomam ñëw fekk si ko jàppale ko.
Te dafa mel ni nit ñi sax Youssou la ñu xam.
Déet, Youssou Barack Obama ñëwul ba ci réew mi ne ko samay jabar yow la ñuy déglu. Ah.
Dëgg la, am na.
Wax na ko président.
Déedéet.
Youssou la ko wax di Youssou la gaa yi xam.
Gan ñi ñëw. Diaspora
Youssou lañ xam. Nit ki nangul ko cëram du wàññi sa cër dara. Waaye gis nga na ñàkk a nangu cërum nit. Nit a ngi wàcc ba ci suuf foog ne sëriñ ko def, fekk moo ko def boppam, xolam a nanguwul. Gis nga xol bu nangoo, Yàlla day yéege say mbir. Waaye gis nga xol bu borom di bañ, toujours day wàcc. Xam nga gars yi dañ naan ku am sa ndeye tax, ku amul dara sa ndeye tax. Nit a ngi fi ñàkk, xolam a ko wàcce, du ndeyam. Ndeyam liggéey na ba dee. Yaay dina xëy bojj, dina xëy soq, dina xëy rooti, bale digg kër, doomam ñëw yàq liggéey bépp. Yàlla na nu Yàlla musal ci kañaan. Yàlla na nu Yàlla musal ci ak coxor. Ñu bëree ngi mënuñoo paase ren ba diwén, mënuñoo paase niveau bu ñu nekkoon. Xam nga lu leen ko yóbboo? Du sëriñ, du sunguf, soxor.
Soxor dossier vide la.
Dossier vide rek. Toujours boo demee dossier classé yow lañ lay teg. Ndax lan? Sa xol bi yéene woon ci kenn jàmm. Koo gis ko Yàlla may doo ko nangul. Koo gis ko am cër doo ko nangul. Ku amul cër nag mënta maye cër.
Mais bayre yooyu nga xamante ni day topp nit ki ba girug dundam, yooyu tamit yan xeetu bayre la?
Gis nga alaaj dégg, bayre dafa am. Waaye mag ñi nag nañ ne bayre bi ci gën a wér, bayree. Mooy lan? Damay faral di wax ne diggante sëriñ ak kii ñaanlu, sëriñ day mottali. Bâtiment la bu ñu tabax ba mat, yow nga ñëw pour mottali. Bayre nag boo ko bëggee, téere bi Yàlla bi am na ci yenn ci ay aaya yoo xam ne boo ko jëlee composé ko, kooko sange ñu dégg ko ba ilaa yomit ba sa dara du ko dindi. Tàkk tey Sëriñ Fallou Mbacke mu baax ma daan na wax ne koo fi dégg ñu naan diw la muy diwoo tax. Ku gëmul xar fa xuufa, xar fa xuufa na la fuuf. Sëñ Fallou daan wax ji wax. Bayre nag boo ko bëggee, dafa am lenn ci téere Yàlla bi fooy jaar ngir am ko. Boo ko sangoo am bayre ba faw te kenn dootu la téye ba ilaa yawmin ba. Moo tax gis nga am ñaan, ku la ko gën a gëm, gën la koo fonk, gën la am arvi bu rafet rek. Ku la koo fekk muy diingat ak ñaan, jàppal ne moom ci ay moom dafa amul lu mu ñaan loo ji ñaareel ba xol ba nanguwut te niveau ba mu nekk du ko paase.
Réew mi bayre yi bëri na, gars yi am nañ tur. Mais téye dara moo jafe, muy téye alal. Wërsëg yi, problème bi fan la nekk ci diggante wërsëg ak bayre? Yaakaar naa foofu tamit am na sew-sew bu ci nekk.
Sew-sew am na. Gis nga alaaj dégg, gis nga wërsëg. Cat dina taxaw tëj wërsëg, ñu ne borom dañ koo liggéey te kenn liggéeyu ko.
Allahu akbar.
Gis nga cat moo gën a exister ab diw dañ koo liggéey.
La ilaha illallah.
Gis nga alaaj dégg, nit a ngi xëy war a jot 10, 5 ñëw. La ko waral cat la. Cat dina jàpp nit ba borom bu kaataa boppam du ko yëg, dem ba foog ne raba ko jàpp te fekk cata monte wu ci jëmm ji. Wax naa la ne mboolem seetkat bu la mos a seetal mënul laa firil yaakaar juy tas lan moo koy def ci doomu aadama. Alal juy tasaaroo lan moo koy def ci doomu aadama. Lenn deful ko alaaj dégg lu dul ab làmmiñ yu bari ci jëmmi doomu aadama muy cat. Gis nga cat, nit a ngi dem di wuti alal. Alal taxaw ci kanamam mu war cee jot, fekk li ko tee jot du lenn lu dul ay làmmiñ yu bari ci jëmmam, muy ay cat. Cat nag boo ko déggee du lenn, mooy nit ku ñuy nit koo xam ne dañ koy tudd tout le temps. Mooy dem nit mën naa taxaw ne kenn mënumaa liggéey ci àdduna, nit mën na koo taxaw wax, waaye kenn mënumaa catu. Ku ko wax yaa gën a ñeme Yàlla ci réew mi.
La ilaha illallah.
Kenn mënu maa liggéey.
Waaw.
Sañ nga koo bàkkoo ca digg stade ba la ñu immigré. Taxawal ca digg ba ne kenn mënu maa liggéey. Boo ko waxee nit ñi ne est-ce que, waaye kenn mënu maa catu. Du am ba ilaa yow mi min bëx si du am. Waaye nag lan moo fi mu toll, ndaw yi nga xam ne buñ bëggee mucc dëgg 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 dëgg, tey bu doon ne ñaan bëgg nga ci résultat yu am njëriñ am njëriñ, képp koy ñaanal ci àdduna fexeel mbiri cat ya nga ca yaakaar ci ay talsam yi nga xam ne wér na, na njëkk ci jëmmam ji. Loo ko jox bu sangoo cat la, loo ko jox wallaahi lu mu wutee te am ko. Ndax cat ni muy tëjee nit, alaaj dégg, dafa doy waar. Cat moo la mën a tëje tëj ba dara dootul ñëw, wala sa alal di ñëw feeg la nga yor jeexul dara du duggaat. Catay fonctionné nii ci jëmmi doomu aadama. Kon nit ñi, rab lu existe la. Rab doon na loo xam ne alaaj dégg nim la mën a téye moo la mën a fekk nga waxtaanal as ndaw ba ngeen war a dem suba mu mujj yàqu. Kon bu ma déggee léegoo-léeg lenn ci sëriñ si toog naan dama lay tàqaleeg rab, ma ne ay waay, ñàkk a jàng bon, ñàkk a xama bon. Rab naka la ko nit di dëddalee ak nit, alaaj dégg? Rab kerek bu la bàyyee, kullu nafsul saayiqatul mawt, waaye kullu man alayha faanin. Rab du bàyyi nit. Rab benn ñii dañuy juddu indiwaale, doo dégg ñu naan kenn ku ne dafa judduwaale wërsëgam. Kii indiwaale na ay xéewal, doo koy dégg nag kii bi muy juddu fekk baay ji jaaxle loolu di ngeen ne mu juddu rek lépp luñ ko war a tuddee yomb baay ja. Rab day nekk ci jëmmi doomu aadama, kii mën na la aar, waaye ci côté alal nag dala fay téye. Lu la nit war a def nag, mën ngaa tëdd guddi gént ko xam ko, waaye bu desee ci côté am am mu téye la fa. Yow beneen ba da nga demaat ba rab ci sa bopp war la am nit ñu baax ñooy ànd ak mu xëy a xëy dàq ñoom ñu naan dañ leen dëddale, te fekk jëmmi rab a taxaw foofa. Kon la ma la cay wax mooy ne wàllum cat dafa doon lu wér a wér a wér, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko catoo aaya bii la, aaya bii a wàcc: wa in yakaadu lasina kafaroo li yaslaxuunaka bi absaarihim lama samo sikra wa yaquluuna in huwa la majnun wa ma huwa ila sikru lil alamin.
Xasum xay wala reenu ngeer, ban moo ci gën a garaaw ci composition ak way ndikkaatu la si na kafaru?
Xëy nag mag ñi dañuy wax ne boo ko booleeg aaya boobu nga bind ca lim ba nga ca war a bind, boo ko xasee sangoo ku la liggéeyati ñu teg ko ci jaat.
Moom xasum xay.
Xasum xay. La nga war a bind ca wa in yakaadu nga bind ko. Boo bindee lim boobu boole ko xasum xay ma, boo ko sangooyee ku la liggéey ñu teg ko ci jaag. Ndax bokk na ci moom ak ngeer, bokk na ci li mag ñi exigé ne gàllaaj la goo xam ne moom ngeer boo ko doon soccoo dañ naan gàllaaj gu ñuul la, koo tudd mu dee wala loo wax muy dëgg.
La ilaha illallah. Ngeer.
Moom ngeer.
Kon soccoo ngeer baaxul.
Gis nga ngeer dafa bëri ngëneel. Bu dee ci ren bi dafa bëri ngëneel. Bu dee xob ya dafa bëri ngëneel. Bu dee bant ba dafa bëri ay ngëneel.
Xob yi daanaa gis ñu ciy liggéey wërsëg.
Maanaam xobi ngeer ci boppam, wàllu wërsëg mën na ca dox, waaye bi ci gën a wér mooy ne ci xeetu kaaraange yii nga doon wax, dara gënu ko ci wér, alaaj dégg.
Moom xobi ngeer.
Xobi ngeer, lii xay, lii ngeer, lii yéer, lii fuuf, ñett yi nga dégg ma tuddal la: ngeer, yéer, fuuf. Nga dégg ma tuddal la ko. Xay kaaraange gënu ko wér ci àdduna, alaaj dégg. Lu mu ànd loola lu wér la. Gis nga fuuf boo ko xamee nuñ ko wutee, sunguf ba kese bu ñu leen liggéeyoon ba ne da nga lekk ñam, sunguf ba boo ko amee, boo ko defee ni lekk ko, lu mu fekkoon ci yow da nga koy génne ca saasa.
Da lay vidé.
Da lay vidé ba nga set wecc moom fuuf. Bismillah.
Sëñ bi, am na nit ñoo xamante ni yaakaar naa cat dañ ko def muy priorité. Da leen leer ne seen làmmiñ dafa am cat. Dañ lay xool nga am yaram, ñun la yow am nga yaram de. Nga leer, ñun la yow leer nga de. Jéeg-jéeg ne la waaye sa bët yi rëy na de. Ñooñu ku bëgg a mucc ñoom, yaakaar naa des fois sangu baax na, mais des fois tamit faa nga takk loo xamante ni day dàq seen wax.
Xam nga gàllaaj gàlloo la mag ñi wax. Gis nga réew mi di Sénégal, damay faral di wax ne ku ci moytu sangoo saabu kese, boo teelee dee yaa ko yóbboo sa bopp. Réew mi bul ci bañ da nga ñuul, bul ci bañ da nga xeeñ, ndax réew mystique la. Ndax waaw, réew mi réew mu jara tilimi a ngi nii. Ndax lan? Xeetu garlaaj Li la sa xel may ci wàllu nga jëfandikoo ngir nekk fi, jëfandikoo ko. Alaaj dégg, làmmeñ dafa doy waar. Borom bi ko bind xam na lan mooy làmmeñ, moo tax ñaari bunt la ko defal. Premier taxul nga yegg fa, deuxième mooy tax nga yegg fa. Ndax la ko waral mooy danger gi ci ne. Mooy lan? Sa bët bi, sa làmmeñ wi tudd diwa nangam, diwa nangam, yooyu nag mooy remplir dugg ci sa yaram. Ba dem ba sa yaram lépp fatt, lépp fatt, dara dootul dox. Moo tax nit dafa war a aar jëmmam. Nit dafa war a taxaw ci boppam ci façon bépp, ci façon bépp. Nit da ci war a waajal boppam ci anam bu rafet daal.
Gis naa koo xamante ni moo catu jëkkër ji. Ndaw si day wër naan sama jëkkër ji naaru góor la. Bu nekkee sa kaw, mën na faa defub diir, sama jëkkër ji man ci góor ñi. Yaakaar naa jëkkër ji ca bis yooyu la gëj a xam lu ndaw sa woddoo, ngir loolu ñuy wax tële def ko gane si. Kon cat lu dansé la.
Laaj dégg, nit dina catu boppam. Nit daan na xëy di am, saa su xëyee liggéey million. Kerek bu ko waxee gëj a gis million.
La ilaha illallah.
Ndax la làmmañ wa tookee la.
Allahu akbar.
Sa jëkkër dana dem man dara, nga toog weer ko ci mbir, mbiram duhul lu ñuy weer. Nga dem wax ko far mbir ma xëy yem fa. Ñu ne ko sëriñ la ko def, te fekk ki la ko def ak ci biir kër gi.
Làmmiñ la.
Ki war a nëbbu say mbir, bu xuñee say mbir, foo jëm? Moo tax nit ki tous les plans ci àdduna danga cee war a bàyyi sa xel.
Allahu akbar.
Nit da ngay waajal sa bopp. Bañ lay waajal, yow waajalal sa bopp. Waaye sama jëkkër nangam la, sama jëkkër nangam la. Te loolu jigéen ñi dañ ko bëgg a def farata. Toog ci mbeeraay, sama jëkkër nii, sama jëkkër naa, du sag.
Lay naan buur bi day puus rek.
Sama jëkkër nii, sama jëkkër naa, te du sag. Sëy kër dëgg da ngay bëri sutura.
Allahu akbar.
Waaye bu dee loo nekk ak sa jëkkër ci néeg bi, ci wàllu sëy, mu xam ne yéen ñaar la seen diggante, yéen ñaar la concerné, lu ci waa mbedd mi am.
Wallaay wallaay.
Lu ngeen ci toog, bu ngeen toogee yéen ay morom, am ngeen lu ngeen détaillé. Waaye sama jëkkër nii la mel, sama jëkkër temps bi lay def sama kaw, yu ñàkk xorom yooyu mooy lan?
Wallaay wallaay.
Du ngeen jur doom ba mu doon ngërëm.
Te sëy dëgg amatul.
Moo tax sëy bu sincère ak dëgg di ci jaamu Yàlla yombatul. Ndax niñ koy doxalee la.
La ilaha illallah.
Mag ñi bi ñu sëy duñ daan naxante, luñ jàpp dëgg la ci ñoom. Mag ñi biñ daan sëy, luñ jàpp ci sëy wala ñu wax la ko ci sëy dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Sëy signateur la. Kerek buñ takkee sëy ba, war ngaa mën a dëggal sa bopp ne man kat dinaa fi am nangam. Ndax yaa ko mën a dëggalal sa bopp am ko fi.
Wallaay ndeysaan.
Du lu la jëkkër di signal, yow rek ko mën a signal sa bopp. Ndax lan? Ci cadre lépp nag. Kon sama jëkkër nii la, ku koy sëyee ba ko.
Nañ ko bàyyi te xam ne àdduna lépp sutura. Waaye mbokk yi, ñu xam ne ñu ngi jëm ci mbir moo xam mbir mu yéeme la. Sëñ Cissé, gis nañ Sénégal bi mu jëlee coupe bi, andi nañ ndam, Sénégal yëpp bëgg nañ. Aliou Cissé am ku këf mbaxanaam. Kalidou Koulibaly ñu sàcc téléphone am. Boo xoolee inauguration stade nag, ay gan dañuy ñëw jóge ci yeneen réew. Est-ce que jotul tamit nga ñaax ndaw ñi, waxtaan ak ndaw ñi, ñenn ci ndaw ñi sax laay wax, ñi nga xamante ni teewuñ seen loxo yi?
Bëgguma dégg mukk Alaaji dégg ñëwaat fii ci kër gi naan ma kilifa sàngam jël nañ mbaxanaam wala jël nañ dàllam wa wala jël nañ téléphone am ba.
Montre Eto'o ba wala yooyu.
Wala Eto'o montre ba mu takka seer moo tax këf nañ ko, def nañ ko ni, bëgguma koo dégg ci bii. Li ma ci bëgg a dégg daal mooy ne bu accident am, bu ak sàcc am, bu agression am, nañ dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Président bi.
Macky Sall la bëgg te ki jiite réew bu bëggee ñëpp bëgg.
Macky li mu sumb tamit bëri na trop, yi mu inauguré bëri na, loo koy dolli?
Na gën a inauguré.
Ah.
Lu muy ragal? Na gën a inauguré.
Ah, bu boobaa troisième mandat nga yaakaar mënta xeeñ.
Bañ a xeeñ, na ko xeñal.
Mu xeeñal ko.
Na ko xeñal.
La ilaha illallah.
Na xeñal, na ko xeñal, troisième mandat bi na ko xeñal. Ndax fi mu ñëwee baax na. Coupe bi ñëw na.
Waaw.
Coupe bi ñëw na.
Waaw.
Stade bi ñëw na.
Waaw. Autoroute beeg pont yi.
Autorail bi ñëw na.
Waaw.
Korno des.
Na xeeñal kon.
Na korno mu daal di jeex. Wasalaamaaleykum, jërë ngeen jëf. Yàlla ñëpp am jàmm.
Mbokk yi, dégg ngeen waxtaanu am solo wi Serigne Cissé moom Serigne Babacar Sy waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, waaye lépp mbokk yi tawféex la jëmee ci askanu suñu gaal Sénégal. Yàlla na ko Yàlla gën a sotti xéewal, Yàlla gën koo yotti solli jàmm.
Tey waxtaan nañ ci li war a xew ci dëkk bi, waxtaan nañ ci njariñ, waaye dégg ngeen fi ñu duggee ci xam-xam. Mbokk yi, delluwaat leen ci xam-xam, ngeen xoolal seen biddiw yi, xoolaat seen tabixee ngir mën a def. Waaye sarax lan lay dolli, waaye sarax lan lay fànq ci doomu aadama yi. Gis ngeen sumb yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla président bi sumb na ko, te ku nekk ci gaal da ngay ñaan Yàlla gaal ga am jàmm. Kon njiitu réew mi, ginnaaw moo jiite, ñi ànd ak moom ak ñi ànd ak moom ñëpp nañ ko ñaanal jàmm rek, ngir lan? Moom mooy suñu njiit. Mbokk yi, numéro téléphone Serigne Cissé moo ngi noonu affiché ci suuf écran bi, ku ko ci woote di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.